Sa vidéo yaa ngi fi. Mu sax ngay wax ci man, di wax ci kaa bi. Déglu leen, déglu leen, xaar leen.
Fatou Laobé, mu wax leen ko, mu ñàkk leen koo wax, soxla na seen soutien. Man nag Mamy Cobra, man mi def lii, lu ma ci fekk garaaw, waaye kii ci kaw moo fekk tax may def, ndax man sama dënn bi yonent bi moo ci tëdd, Sëriñ Fallu, Sëriñ Touba.
Déglu ngeen ko, nee na lu ko ci fekk garaawul. Kon lu la ci fekk garaawul, yaa assumé. Ah, jotuma déglu vidéo bi nag, jotuma ko woon déglu bu baax. Lu la ci fekk rek yaa ngi risqué. Waa baax na, d'accord, d'accord.
Man xol bu set laa. Man xaw ma Fatou Laobé, xaw ma kenn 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 ku jëm ci seen xeet, waaye Fatou Laobé xam naa ko ci internet, Fatou Laobé xam naa ko ci musique, Fatou Laobé xam naa ko à travers sa carrière musicale.
Xam nga lii mooy bañ a maandu. Seytaane mooy lii. Xamuloo Fatou Laobé ci ndey, xamoo ko ci baay, lu dul ci internet bi nga ko xamee, muy saagante ak nit ñi, di lëmbal, sàcc, trian, nga ni yaa koy jàppale. Te yow xamoo ko ci ndey, xamoo ko ci baay. Mënoo nga toog yow nga régler sa bopp. Waaw, baax na, ay ca rek.
Doomam miinu ma ko. Man doomam bu ma ko toppoon tey, lii may def du ma ko def, ndax doomam woo naa ko mu ñàkkal ma.
Yaa seytaane. Xam nga woo nga doomam mu ñàkkal la kersa. Tey ñu jàpp ko nga koy yërëm, te yow mii woowoon nga doomam Ndey Fatou Laobé mu ñàkkal la kersa. Yow Mamy Diallo, xanaa lii mooy seytaane. Boo taxawee nga taxawaat nan danga koy jàppale. Mamy, bëgguma laa saaga de, bëgguma laa xuloog yow. Da nga seytaane nag, seytaane ji lay wax dëgg la. Lii lan la? Mënoo nga régler yow. Yaa ngi may bëgg a merloo de.
Àdduna diis koy cere, ndax lu mat a ëllëg lu mat a laala la. Man damay maslaxa rek. Man xaw mee ma sama noon, xaw mee ma sama soppe, man ñëpp lay maslaxa, ndax àdduna moo toll foofu, àdduna mu solo. Koo xam ne bu deewee tey jii jomma koo jaale ji ko, jomma la rafetal sa diggante moom. May mayu ko kenn, ndax xam nga xoolal ñi ñëpp ngi bind Mamy daa seytaane, Mamy daa seytaane.
Yaa ko teg sa bopp, ñëpp loolu lañ bind démb ba léegi, ñu ngi may jaxase ak yow.
Ñoom ñëpp loolu lañ Li ma la wax, demoo Facebook, ñëpp loolu lañ koo wax, mu ne la Mamy Cobra dafa seytaane.
Te man bëgguma xuloo ak yow.
Man amul problème, yaa ngi dégg, waaye man sama xol moo set. Man dama ñeewantal mère bi, ndax Fatou Laobé mag la. Man démb message naa la, ma ne la ca ko nga ne ma naa, ma ne la ngir Yàlla baal Fatou Laobé, baal ko ngir Yàlla, ndax mag la. Ma ñaan la wax ak yow, yaa ngi dégg. Man nag défendre ma ko, ndax li doomam def du dëgg du yoon, mais en tant que xolu jullit, ndax mag la, ndax soo ko tey bu deewoon yow da ngay am loola metti. Man loolu rek laa wax.
Déedéet.
Kàttaaka triande den doo déglu ma rek. Xam nga man li tax sax ma yéeg.
Non, Xam nga yaa ngi wax, maa ngi lay déglu. Boo paree di ma déglu Mamy, ma wax la.
Waaw, yow man bu ma paree, heure boo paree man mën naa laa déglu, nga jël sa Yaa ngi dégg, ndax yow xam nga ni man yii du ma ci yéeg, man détail ma, man lu waay wax bàyyi naa la ak Yàlla, lu waay wax baax na, mais da ngay sama nit, ma pare ma gis ni nga ma bëggee, ma gis ni fi nga ma teg, ma gis ni ngay taxawoo, ndax man yaa ngi dégg, tey su ma neexoon du ma yéeg, ndax ñu bëri ñu ngi naan Mamy seytaane nga, Mamy seytaane, Mamy seytaane nga.
Kon waxal.
Yaa ngi dégg, man tey jii su yéeg gi ma yéeg du neex ñu bari, mais yow li tax ma yéeg, yow yaa ma guddi te sama nit nga, ma lay yéeg rek di la wax ne man li tax ma défendre Fatou Laobé, man bokkuma ci nattam, man xaw ma Fatou Laobé, miinu ma Fatou Laobé, mais man dama ko ñeewantal en tant que yaay, ndax man doomam bu fekkoon ci doomam kese la, du ma génn def sortie, du ma génn def dara, ndax man maa ngi ko defal loolu. Mais am na ku ma woo démb ci ay mbokkam ne ma carrément ñun soxlawuñu cagnotte, soxlawuñu wayaan. Kon yow sénégalais lii ñuy wax rek, lii moo ci gën a sedd. Yaa ngi dégg, kon lépp rek man la, man maa juum, ndax man maa bëgg sama nit, man maa mën a sonn ci nit, ndax man maay koo xam ne man bëgguma ku néewal nit doole, ndax man la ma def sax neexul Fatou Laobé, ndax nee na moom bëggul kenn ku ko kañotal, soxlawul cagnotte. Yaa ngi dégg, kon man mii maa juum. Man lii a tax chaque jour damay dugg ci lu suma yoo nekk, ndax man xolu jullit daf ma sonal. Est-ce que yaa ngi dégg? Looloo tax may maslaxa di rafetal, mais su dee mu doon tey man dama ko def, duma ci wax, ndax tellement ñëpp ma ci mere, amul kenn. Yow sax
Ñëpp la mere. Yow kay li nga def xamoo
ñëpp ma ci mere. Ku ne di ma woo, mais mami, est-ce que yow wér nga? Mami, est-ce que yow nit nga? Mami, est-ce que yow lii? Mami, est-ce que yow laa? Mais man xooluma victime bi nit ki def. Man dama xool sama digganteeg sama borom, ma xool nit ak yërmande ak nitam. Man xooluma leneen. Lu ñu wax rek mën naa ko encaisser, ndax man la, man encaisser naa lépp, dégg naa lu ne, man amul lu ma déggul. Yaa ngi dégg? Mais man maa rafet xol.
Man maa mën a wax ci nit lu baax, ndax tey jii la ma wax sax man neexul ma Maman Fatou Laobé.
Yow wowoo fi xale bii ne ci kaso ba. Yow mosoo ko woo mu ñàkk la teggin, yow ñàkk la ay kersa.
Waaw, mais xam nga tey jii Waaw, loolu ba loolu amee, man xooluma man lam ma def, dama xool lu rafet, ndax man noonu laa mel.
Yow yaa ko wax, maa ngi koy dégg, mu ngi nii.
Man soo ko man topp ma kenn, yow xam nga sama jikko danoo yàgg, man topp ma kenn ci dara. Yaa ngi dégg, yow li ngay wax nii, yow sedd na. Boo demee Facebook ma ngay toj. Sama xarit yi ñëpp a ma jéppi ne ma mami yow ku jël xaalis.
Mais yaa def lu la jéppee nag mami, mënoo maandu nag nga jaay say ndugg.
Nit da ngay muñal nit.
Yow fan yëpp yaa ngi yaru nekk ci say affaire.
Ba tey maa ngi yaru, ba tey maa ngi ànd ak yar, ba tey maa ngi ànd ak Sama yoon.
jaay say jaay. Xam nga loolu moo la jàpp quoi.
Ba tey
Xoolal, kaay ma wax la nag, man lu ma naqari. Dama am lu ma naqari tey, xamu tax?
Waaw.
Man yow sa nit laa. TikTok boole wuñu. Man ba may siiw du ñëw Thiès du tey. Ca démb la, démb démb. Yow Fatou Laobé moo toog ci télé bi di ma móolu man. Fatou Laobé moo toog ci télé bi. Da nga bëgg ma tegal li ma saaga ay ndey, da nga bëgg ma tegal.
Dëgg la, waaye soo ko nit da ngay Yàlla rek tax.
Da nga bëgg ma tegal
Soko nit da ngay jéggale rek te Yàlla rek
Man dama doon non, yow yaay jéggale, yow yaa mel noonu, man du ma jéggale.
Non. Man moom sama yoon Dootuma ci wax, ndax xam nga lu may bañ tamit.
Man du ma baale. Léegi Xam nga luy problème bi?
Lu may bañ man dootuma ci waxaat.
Yow mënoon nga juum ba dal ci sama kaw.
Def lu baax kenn defatu ko, ñëpp a ngi toog seen ruq.
Waaw, lan moo tax ñoom ba toog seen ruq?
Ñemewul a génn ndax lii lañ lay wax, yaa seytaane.
Waaw, yow nag nga ni yaa ñeme génn. Bu ci Bàyyi ko.
Déedéet, man ba may génn boobu xaaruma nit, ndax man lépp lu may def ci nit lu baax, man xaaruma nit. Yaa may dégg, lépp lu may def ci lu baax man xaaruma nit.
Léegi mami
Man nit ku am safaan dinaa la masawu. Waaw, képp kuy nekk ci TikTok bi nga may wax ak yow ma ñàkk.
Kii amul safaan, dafa Triande xaalisu jàmbur yi. Xanaa mami doo dégg, police moo ko teg loxo, affaire yi mu ngi ci loxoy police. Wala yow da ngay weddi li waa police bind, li waa police def ngay weddi?
Non, man weddiwuma li waa police bind.
Non, Police moo ko jàpp, du Soko.
Dañ ne ñi bokk ci natt bi ñoo nattul, man loolu laa dégg.
Loolu ndax wax waa police ñi bokk Xoolal.
Non, man loolu dégguma ko, Li nekk ci TikTok bi rek laa topp ci.
Xoolal. Xoolal, man xaw ma jaal Mbuub, mais jaal Mbuub am na ay natt. Musuma dégg ñu ni sàcc na xaalisu jàmbur, musuma ko laay fal.
Man daal Soko li tax daal ma dugg ci
Laay fal naa ko, laay fal naa ko 3 ans ci client, 3 ans maa ngi koy topp, 3 ans.
Man daal Soko li ma la mën a waxal ci gàttal mooy man li waral ma dugg ci coow li, man Maman Fatou Laobé rek la, ndax dama
Non, man maa bëggul nga dugg ci coow li.
Soutenir ko.
Waroo dugg ci coow li, déedéet.
La ma def nag neexu ko, maa ngi koy jéggalu di jéggalu.
Moo tax nga war ko bàyyi. Ñii ay baadoolo lañ, jaruñoo jàppale.
Yàlla.
Bu ko jàppale.
Waaw, ndax neexu leen. Damaa sax mujjee rus, wax dëgg Yàlla duma
Neexu ko. Gisoo, yaa ngi nii am ci ga léegi man bu ma nekkoon dof nag, man ñëw di xuloog yow, di ñaaw ak sama nit, te yow man ak yow, yow da nga maa bëgg, man ma bëgg la.
Maman Fatou Laobé moom wax dëgg Moom rek laa ci
Fatou Laobé bëgguma. Bëggul sama yaay. Daf may wax lu ñaaw, di ma saaga ay ndey, di ma yàq. Yow nga fekkee loolu, soo demee di ko keñotal, dafa mel ni yaa ngi may xeex man, te man maay sa nit.
Waaw, moo tax nee na moom soxlawul kañot.
Bu jàppale amee, man nga war a jàppale. Soo ma mënta jàppale nga maanu.
Nee na moom soxlawul kañot, nee na soxlawul kañot, bëggul kañot. Démb la ma benn gaayen woo ne ma ñun soxlawuñu kañot, ñu ngi cee, ñu ngi ak suñuy bien, ñu ngi ak suñuy lépp. Ma ne ko dëgg la, kon maa ngi jéggalu, waaye damaa nekk ci nekk ci toile bi.
Gisoo, gisoo. Billaahi.
Waaw, ma nekk rek gis rek mu ñaaw, ma ne ah, nañ wax rek lu rafet, ndax ñëpp a ngi ragal ndeysaan.
Piégé nañ la de.
Man tamit ma ne naa rafetal rek comme ñëpp. Wax dëgg Yàlla moo ma ci taxoon a dugg, waaye maa ngi jéggalu ñëpp, surtout sama soppe yi, ndax sama fan si sax dañ maa mere, ñëpp a ma ci mere, ndax dañ ma ne waroo ci woon a dugg. Maa ngi leen di jéggalu sama xarit Waaw, Maman Fatou Laobé Ndeysaan.
Te nit yi kay xoolal sa nit yi moom ñëpp la mere moom. Wóor na Yàlla. War nga tuub de. Boo laay fee nga wax sénégalais yi maa ngi jégalu, man dama doon def lu rafet rek.
Yee man kay doy na sëkk wax Sëkk kay.
Parce que xam nga la moo tax? Non, sénégalais dañ laa mere de, parce que yow Ma ni sàcc ku koy jàppale, kuy jàppale sàcc, nee nañu sàcc nga.
lu baax rek ma ci taxoon a jóg.
Kuy jàppale sàcc ak kuy jàppale def ko lu bon, ñoom ñoo yam. Te yaag moom yamul yéen. Yow kenn masulaa teg fii ne la da ngaa sàcc.
Non, man dama jàpp Ndax parfois soo ko natt yi noonu lay demee.
Yow liggéey nga xam, liggéey. Liggéey nga xam.
Teggi duñu natt. Man loolu laa jàppoon rek. Yaa ngi dégg, moo tax ma ne kon nit ñi nattuñu, nañ ko defal cagnotte. Man loolu laa wax de, man samay wax day leer. Yaa ngi dégg, man xooluma client ma di ko ketal wala dara, mais nit ñi nattul, ndax dañ ne am na ñu nekk Europe.
Ab sàcc kenn du ko kañotal ci Sénégal.
Man balaa maa wax damaa laajte ba pare, ñu ne ñu nekk Europe ñu bëri nattuñu. Ma laaj, ma ne ah, lii la Ñu nekk ci toile bi, Maman Fatou Laobé yaa ngi ñoo bégal.
Ñëpp a natt nañ.
Ma toog rek wax ci lu rafet. Man foofu laa ko gisee, mais ñu bëri ma ci mere.
Du moom mu ngi nii di la wax lu ñaaw.
Ñëpp koo wax rek mu ne la mami lii waroo ko woon a def, waroo ko woon a def, waroo ko woon a def. Maa ngi jéggalu ñëpp nag.
Fatou Laobé dafa rëy. Xanaa xamuloo yow li nga def noonu. Li nga def noonu moom sax dara cay mere. Dafa rëy moom. Dafa rëy.
Billaay.
Bul ku ko yalwaanal. Bul ko yalwaanal.
Billaay, Tata Fatou Laobé sax maa ngi koy
Loolu gàcce la ci moom, parce que moroomi artiste bi ñoo fi nekk, moo tax du ko nangu. Loolu dafay ñaaw. Rus nañ ñu koy ketal.
Ah, man de.
Yow nga ñëw di ko kesal, dafa mel ni yow Da nga koy saboote sax.
Ne ko mu jéggal ma bu baax. Bu baax.
Moom dafa jàpp ni yow da nga koy saboote di ma jàppale.
Ndeysaan, Yàlla tere, man du ma def loolu nit, du ma def nit lu ñaaw. Moo tax maa ngi koy jéggalu, na ma jéggal te Yàlla rek tax. Maa ngi jéggalu képp koo xam ne rek tooñ naa la fi sabilillah ci barke Sëñ Fallou Mbacke.
Kon bàyyi nga Bàyyi nga
Maa ngi wàcc soko. Maa ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax.
Ah mami.
Waa, déggoo li mu wax, man damaa Carrément sox démb lañ ma woo, man démb lañ ma woo téléphone.
Cagnotte bi arrêté nga ko. Non, mami, da nga doy waar may wax kay yow kat, yow mami, sa lammiñ dafa rëy de.
Nee nañ ma carrément
Alaaji Mansour Mbaye di nga ko woo ci.
Non, man kay damaa rus sax ko, billaay, yow dama kaa réccu.
Yow ngay woo Alaaji Mansour Mbaye, yow xam nga Mansour Mbaye jëm ci réew mi.
xam nga rek Billaay, dama ko ñeewantal rek.
Billaay, waroo cee woo Alaaji Mansour Mbaye.
Waaye maa ngi koy jéggalu bu baax.
Ak Zal Mbaye ak keneen ki nu mu wax, nu mu tuddati, am na keneen koo woowaat.
Ba pare ku ne ma may lim nit ñi nee na kuy ñàkku. Billaay, man kay damaa wérul rek.
Wally Seck ku ne nga woo ko.
Damaa wér.
Ku ne nga woo ko. Bàyyi ko ak coonam, xoolal lii la leb dal.
Daa xamul woon ba pare mami xolam moo koy tooñ des fois.
Dafa sensible, na téye xol kër bi.
Mami xol bi dafa rafet, xol bi moom moo koy tooñ.
Na téye xolam nag.
Billaay
Daa war a téye xolam. Waaw, fii amul.
Dëgg la, mais instant bu ñu toll nii, wax dëgg neex Yàlla, du fekkee ku trian ku ne.
Waaw.
Ñu baal la ketal la, kenn trian yi du jeex.
Waaw, yow ngay njooro.
Waaw, fii moom ku fi def lu dul yoon moom, yoon teg la loxo. Yow ku fi def lu dul yoon, yoon da laa war a teg loxo.
Merci waay.
Waaw, mais Sénégal yi mënoo di liggéey sa liggéey, saa yu nit ki defee lu dul yoon nga jël sa alal di ko jox, loolu est-ce que yoon la tamit?
Yaa ñeme dëgg waay.
Waroo war a xoolaat tamit seen doxalin, ndax nit ki du liggéey liggéey yow du la jox pour bëgg am dara, nga jël alal ji jëndee ko ay ginaar yóbbu sa yaay mu tukki.
Waaye léegi waxuma loolu, mais lu tax léegi xale jigéen ñi bàyyi sol si ngoos lii pour lan la? Ay waay, laay lay la laa dee leen sol si ngoos. Caga xaraamata njaay yi, caga xaraamata njaay yi, dee leen sol si ngoos, kat leen seen nday yi, seen cus yi. Ay waay, dimbali leen ñu. Man damay xëy di kotal ba jant so, lii baa jàmm la ci man. Ah.
Waa Sogo.
Da ngeen ñuy provoqué, kat leen ndeyam ngeen nekk nit sol lu yiw. Non, jigéen ñi dañoo sonal. Boo duggee TikTok rek du yow da ngay mel ni ku dugg ci site porno. Ah, kenn xamul lii lan la. Loo wax yow ay sa gëy?
Waa Soko.
Waaw.
Comme kaa bi laay topp rek, yow moom yaa ngi topp ay affaire du yooyu noonu.
Yoo Yàlla.
Ah, yi ngay wax noonu ci suuf.
Yu may wax ci suuf? Man damaa wax dara ci suuf? Man lépp lu may wax ci kaw laa koy wax ci.
Ah, yaa ngi wax naa affaire de soutien, xam nga kenn xamul noonu.
Xanaa yow doo takk si dee ngoos yow lu nu la méttee?
Non, man affaire yi kaa bi la.
Boo ci bokkee yaa xam, dugg leen ci kontam, boo demee du sol si ngoos. Boo ci bokkee yaa xam, loolu dañuy fitnaal. Man tey ci suba la yaam ci benn booy boo xamante ni cus yéeg rooroo beeg non saram ndayu lii. Waaye yéen ni ngeen di def nii baaxul de. Jaamu leen Yàlla te bàyyi li ngeen di def.
Loolu la de.
Jigéen léppam awra la. Barki Seydunaa Muhammad, denc leen seen awra yi waay. Ñun Sonn nañu quoi.
Dëgg la.
Am na benn xadis bu ko wax de, yonent bee ko waxoon, nee na bu du woon te jigéen ñi, góor ñi dinañ jaamu Yàlla sa dëgg dëgg jaamu ko. Yéen ñu teree jaamu Yàlla waay. Bu ñu jàppoo ngeen toj ko, bu ñuy julli ngeen yàq suñu julli, bu suñu xel nekkul ci jigéen, yéen la ñuy romb rek ko dal. Lii baa jàmm la. Dimbali leen ñu ngeen di yiwal di mel ni tee sokola. Moom day sol lu jub lay sol, tee sokola du la wan sax pokotaanam. Waaw, ngeen téye ko pour seen jëkkër yi. Mais da ngeen dugg ci TikTok bi sa waay sol caga yu bon ngeen ko fii sol, te ku leen wax caga ngeen mer.
Soko, ñoom danoo xam nga dafa am ñoo xamante ne danoo foog ni sol gu bon moo leen di jaral.
Moo ma jaaxal man. Li ma sol sol gu bon
Te fekk na yoo loolu jaralu leen, parce que góor moo wax dëgg neexee loo mënti mel la loolu lay àndee ak yow.
Vraiment.
Ñu wàññiwaat sol gu bon gi, defaraat jikko yi tamit, surtout loolu ci la bokk tamit.
Vraiment, vraiment, vraiment. Loo wax ci Fatou Laobé yow, waxal ci sàcc bi après ma daaneel, damaa sonn ci wax ji. Live bi dafa yàgg de, man na 4 heures de temps. Xanaa xaaral ma xool.
Sàcc gi.
3 heures de
Sàcc gi moo war a doy, trian gi moo war a doy. Trian gi moo war a doy.
Xanaa da nga naan Fatou Laobé doo
Instant bu ñu toll nii xamul lu ñu lu mu tar.
Doom jee Mënoo bàyyi sa gaaruwaale yow te wax ak moom dëggantaan.
Mooy liggéey, focus seen bopp.
Looy ragal nii? Looy ragal nii?
Non, gaaru waale ma de.
Da nga xanaa Waaw.
Gaaru waale ma de.
Wax day leer.
Doom ji laay wax moom, Fatou Laobé moom deful dara, doomam la.
Doom ja nag ma nga ca kaso ba. Loo ko bëgg a wax, wax ko, mënulaa jàpp lu mënulaa dégg. Ma nga ci tribunal ba. Ku nekk camp pénal am na lu ko doy. Yekk ko lu la neex.
Ma nga ca kaso ba.
Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek, dañuy ñaan Yàlla rek mu Yàlla jëlee ko fa, te du ko fi Yàlla jëlee mu changé ci barke yonent bi.
Yàlla jëlee fi Fatou Laobé, amin yaa rabbi.
barke àjjuma
Bu demee àllaaxira dina changé kon.
Non, non. Déedéet, doom ji laa wax.
Non, bàyyi mu sedd rek. Yow bul leeral dara.
Yàlla génne ko fu mu nekk.
Yàlla na fi Yàlla jëlee Fatou Laobé.
Ah.
Waaw, yow amoo looy leeral.
Waaw, baax na, ok, nekkal ci jàmm, kontaan naa.
Ah, da ngay wàcc.
Salaamaaleykum.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu sa ñaan, yal na Fatou Laobé ji, yal na fi Yàlla jëlee. Jërëjëf waay Aïssa Gueye, li nga wax am na solo trop. Yal na fi Yàlla jëlee.
Soko, ziar naa la, yaa ngi ci jàmm.
Waaw, tey chocolat.
Naam, ziar naa la, ba yaa ngi am tawfeex.
Maa ngi sant Yàlla wér.
Macha Allah, Journée bi ça s'est bien passé. Soko, boo ma ko permettre benn information, boo ma ko permettre benn information rek laa bëggoon jàllale sa abonné yi.
Xaaral ma wàccee waaju katta ndeyam ji nii, après nga continuer wax. Damay bañ mu lay déranger.
Waaw, d'accord.
Kanamam gu katt ndeyam googu mel ni bandi.
Waaw, merci beaucoup.
Ñooñu ay bandi la ñu.
Benn
Yow nit ku baax nga. Yow waxal.
Merci.
Bëgguma la boole benn bandi.
Benn information rek laa bëggoon partager sa abonné yi.
Ah, muy ban noonu?
Maanaam képp koo xamante ne, waaw, maanaam képp koo xamante ne da nga am ay problème de peau, maanaam nga am ay pores dilatés wala ay acné ci sa kanam. Maanaam genre feebar yooyu quoi, ñuy am ay picc seen kanam, maanaam seen
Kanamu lan? Kanamu gi am bakken wala kanamu bajo?
am ay Picc ak ay tache.
Kanam lan? Comme sa bët yi nii quoi, sa kanam gi. En chocolat.
Waa, gémmiñ, bakkan.
Ah d'accord, kanam ni dañoo bëri nag.
Gémmiñ.
Bajo kanam lañ koy woowee tamit. Suuf Foofu tamit kanam la.
Ah d'accord, non, kanam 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 bi am ay picc moom la ñuy
Kanamu jigéen buñ ko déggee mooy bajo ba. Ah, da ngay leeral nag.
Ah, d'accord.
Sa visage ngay wax, sa visage. Buñ nee kanamu jigéen moom bajo ba la ñuy xalaat.
Waaw, sa visage. Waaw.
Waaw.
Waaw, d'accord, maanaam ñu am ay problème ci seen visage, di am ay pores dilatés, acné wala di am ay peau grasse. Donc ñooñu man dama leen di defal ay coaching, maanaam orienté leen de telle sorte que dañuy traiter seen problème de peau yooyu, parce que man loolu laa jàng. Et que en même temps dañuy lutter contre xeesal. Maanaam lu tax objectif bi mu am tey, dañoo bëgg a def de telle sorte que bépp jigéen boo xam ne da nga complexé woon sa peau ba ñuul wala nga marron wala nga am teint naturel, tey doo fi nekk di xeesal pour nga rafet, parce que.
Man damaa gis teint chocolat yi de, man ñoo bëgg na neex man teint chocolat yi rek.
Exactement, donc Tey ñun suñu institut ci loolu la ñuy dox.
Chocolat yi rek laay topp man. Xeesalkat yu bon yi mel ni Fatou Laobé, topp ma leen.
Orienté leen de telle sorte que dinañ am ay gamme yoo xamante ne day adéquate pour ñoom seen type de peau, ainsi que dinañ leen orienté daal ci façon yan produit la ñuy di utiliser, affaire yooyu noonu. Donc loolu laa waxoon ne naa ko jàllale. Képp koo xam ne intéressé wu na ci, mën nañu envoyer message. Les consultations sont en 10 000 et en ce moment là donc nit ki dinañ ko coacher ba mu am teint bi nga xamante ne moom la bëgg.
Te du xeesal.
Te du xeesal, exactement.
Ah, yow de sa teint bi moom rafet na moom.
Voilà, te du xeesal. Donc loolu laa bëggoon jàllale, di la wax ne waaw, ñoo ngi lay bëgg ba tey te ñoo ngi lay topp daal. Amal jàmm.
Bu ma takkee ñaareel moom, yow laa koy présenté.
Merci beaucoup Choco, jërëjëf.
Waaw, nga koy jox ci gaam yi. May zalone di falaale di sànneeku. Waaw, di fubbal samay noon, di kajj samay noon, di leen padd, di leen rajaxe. Waaw, di tël samay noon, leen fubbal leen. Waaw. Cey Fatou Laobé, gàcceem gii de du ko wax, xaw ma fan la koy waxate ci këru àdduna. Fatou Laobé, am nga gàcce nag, am nga gàcce gu rëy. Day la ay waay, gàcce gi en tant que Fatou Laobé, sa doom ñu tëj ko ci kaso bi, amoo 14 millions yoo fay. Lii gàcce la de, lii c'est honteux. Sar sari yow, sari tamit sari.
Waa Choco.
Waaw, yow sari, yow ban nationalité nga yow?
Sari sari, man may sénégalais. Yaay Fall Taalibe maam Cheikh Fall.
Sari, Sari. Non, tur bi quoi, sari sari.
Sari sari, sama sant rek laa jël yokk ci i Sar laa sant.
Ah, nga def ko sari quoi.
Ma def sari sari rek, xam nga Facebook moom yaa ma gën a xam.
Ah yee.
Waaw, mbedd la xam nga rek mu nga noonu. Loo ko def sa
Mais fii du Facebook nag, fii TikTok la.
Waa, xam naa ko.
Fii moom du Facebook moom.
Waa, xam naa ko, waaw, loolu la, xam naa ko.
Waaw.
Ma ni dajji nga ma yaag Fanta.
Fanta.
Soko, dajji nga ma yaag Fanta.
Kan moo ciy Fanta sax moom?
Fanta malien bi.
Borom ween yu rëy.
Création.
Borom ween yu rëy. Nee na mooy séeri Soko de.
Xam naa dañ ne ko Soko daal ay ween yu mag la bëgg.
Ay waay, ay ki ko wax.
Moom boo amee ween yu mag rek day xaritoog yow.
Waaye wax nga dëgg de.
Mu naan maan 2019.
Tontu wax nga ko waxi nit de.
Ba 2020. 25 nga ma ko doog a wax.
Daa yàgg.
Kii moo tardé waaye. Kii moo yàgg. 2019 ba léegi. Ba 2025. Non, kii ban bëggeel la may indil man? Kii de bu ma ko yaakaaroon. Bu ma ko yaakaaroon dinaa xooñ bay bëgg dee.
Ay kay.
Mooy doomu raam. Yow noo may nomee 2019 bàyyi ma ci biir ba 2025.
Non, Soko nag, Soko nag da ngaa mat nag.
Ba ma nekk ci sama olo laa man. Moom lu ma leer ni maa ngi nobante sax moom lu mu ci xam.
Wax dëgg tamit nag.
Ñëw rek bëgg ma aaki moo.
Gis ko tey rek lay na ko nopp.
Mintu moo ñu moo leen tooñ de. Moom mi leen
Ay kay moo ñu tooñ de. Billaay waxati ko.
Mënuñoo nelaw. Bañ ko gisee ba léegi nelawuñu, dambal dambal bu ne gis nañ ko. Nekk ci jàmm waaye dambal sukki.
Moo leen tooñ de.
Dugal amee Cissé yaa ngi nii. Kenn woowu ko naan ka dam laa nopp. Ndax tuuti na. Taw na wuut.
Baal leen. Soko baal leen, baal leen, yaa leen mën, baal leen.
Dambali Sewul waaye dafa lax. Man tak ko dal moom. Ndax xoolal jabaram a ngi nii amul ak moom doom.
Ay waay.
Man ta ko dal bu jaar yoon. Ah góor Ko dal bu jaar yoon doo am ji doom moom.
Ay waay. Seetal lii rek.
Doom de moom ah bu dal ne bu la leen yow booy kat da ngay ñoox. Jël sa loxo di accompagner di ko ñoox.
Doom du juddu de.
Doom du fa gaaw a juddu.
Déedéet mukk kay.
Booy kat waroo ñoox. Moom kay boo tegee Da nga war a dindi say
Xam nga li tax ma duggaat sax. Li tax ma duggaat sax non yow da ngay dindi stress barki maam Cheikh Fall.
Barkaza de buy dugal da ngay gis loxo yaa nga ca.
Ah kay.
Muy boxamal boppam.
Ko kenn du
ko man ni nga koy defee. Gisoo Ahmed Cissé. Koy kuusu la jël rek téye ko. Ma ne ko koy bu ko dal luñ ciy jàpp. Koy kay bu ko dalee kay bàyyi ko mu balancé wu. Mais Koy kuusu bu ñuul la jël téye ko nag.
Dëgg dëgg.
Naan téléphone lay nax. Ni ko yow da ngaa mën a nax nit ñi.
Wax kenn mënul nax kenn.
Damaa ree bay bëgg man.
Billaay yow billaay.
Xamul
billaay dëgg la. Xam nga li tax ma duggaat sax mooy li nga recadré waat Mami Cobra loolu dafa rafet.
Moom koyam original daa Non, mami dama kaa bëgg, xanaa xamoo maa ngi mami ñoo yàgg de.
Waaw Gis naa ne da nga koo bëgg. Wax nga dëgg
Man bëgguma xuloog moom mais mami moo war a bàyyi yi mu def.
Waaw xam nga nañu katal ñi feebar.
Di gaaw a jooy di sensible.
Bu dee dafa yor xolu jullit, xol bi dafa rafet, na dimbali ñi feebar, na xool quartier ba mu dëkk am na ñu fa feebar, mu dimbali leen.
Lu muy jooy? Ah, yow. Vraiment. Waaw.
Réew mi foofu lañ toll, ab sàcc nañu dimbali ñu feebar ñi.
Non, mami kay génn na ci.
Ah te bàyyi ñi nga xamante ni ay ponkalum jëm li ñu def suba ba ngoon ñoom ñoo ko tey, mënoon nañ ubbi seen boutique def seen cuuraay di jaay te dinañ jarle ndax ñëpp xam nañ leen.
Vraiment.
Ñu ne boutique bayra jaay génn ci yi ñu nekk nii, mais dañ yaakaar ni ñoom ci nii la ñuy amee xaalis nii ankay bañ ko dañ yàgg nañ koy def nag mu neex. Am daa am client boom te da nga koy yeb doo ko yàqale looloo leen Waaw, mooy Mimi, waaw kay.
Mooy Mimi. Mimi la yab.
Waaw kay. Mimi la yeb nag.
Manu amul fu mu ko yàkkale. Mimi daa am fulla am fayda.
amul fu mu ko yàkkalee. Ankay mu ngoog yoon nag dal na seen kaw te xamaguñu nag ñoom fu ñuy mujjeeg yoon da fi pareegul tàmbaleegul sax bay jeex.
Waaye Fatou Laobé xam na ma, man tamit xam naa waaye amatuñu contact.
Voilà.
Amatuñu Dara bañ na ko ba affaire bi amee.
Voilà, mu ngoog. Waaw.
Miinu ma ko de.
Moom na ci génn rek Faat moom kay Fatou Laobé moom kay Mami Cobra na ci génn rek te dimbali te mu ketal te xaas boobu ñu ko jot a jox na leen dimbali ko na xool ñu feebar ca koñam mu may leen ko.
Ñu ko yónnee waat nii. Mami génn na
Waaw, man daal loolu laa wax.
Non, mami du ko jàppale.
Waaw, na xool ña feebar seen koñ rek mu def koy enveloppe dem yoot nànk jox leen ko te Yàlla rek tax.
Vraiment.
Waa kay kuy dimbali daal dimbali ñu feebar ñooñu ñoo ko yelloo.
Wala mu may leen ci Ci légumes yi sax, légumes yooyu muy jaay, légumes yi.
Waaw kay mu ngi noonu.
May leen ci légumes yi kay.
Waaw, léeg-léeg mu dindi si méji mi légumes mi xool koo xam te ni amul dara. Day xëy téeméer sax du ko am mu may ko ko.
Waaw.
Nga jaamu ci Yàlla comme moom xol bi dafa rafet, ñëpp nangul nañ ko xol bu rafet na ci nay jaamu Yàlla nag ci alalam.
Dëgg la.
Waaw, loolu mooy dëgg so laay soko yow dundal wéral waaye dëgg rek ngay wax.
Merci waay Sari Sari.
Maam Cheikh Fall.
Sari Sari Sari. Merci Sari. Aïcha Laloucha yii Laloucha mii bokkul ak Laloucha bi dugaloon koy Cheikh Ahmed Cissé ya. Laloucha.
Waaw, soko si loone.
Maa ngi si jàmm.
Waaw.
Ça va bien.
Waaw, Fatou Laobé moom bu ko baal.
Bu ma ko baal. Aha.
Te sàcc la.
Aha. Laloucha, xanaa yow Europe nga nekk Laloucha? Yow daal da nga nekk Europe daal wéet sa kër yow kese yore sa oto wéet boo wàccee mbaambalu xamoo fooy dem nga ñëw gaare ko dugg ci biir kër gi Ne xaaral ma tijji sama faux compte dugg ruube dëkk bi. Ah yow man dama leen comprendre. Fan nga ne ci Europe yow? Xanaa foofu dafa wéet. Ah.
Nekkuma Europe de.
Fan nga nekk yow?
Pout.
Pout nga ne? Boo nekkee Pout heure bi war na la fekk nga dem bay ji.
Non, non, tey bayuñu.
Ah yow waroo wéet nag, man nga dem bay ji, am na lu bari loo mën a def ci journée bi. Pout yéen seen kër yi day tilim, seen endroit kër yi day tilim, demal nga lay dëkk ba.
Non, suñu kër yi tilimul.
Bale foofu.
Non, non, du ma bale, du ma def dara.
Yow looy def yow?
Bi ma xëyee rek ma tëdd.
Xëy di tëdd ku tocc cottu ndey nga yow, kon tekki woo dara yow, doo jeeg bu baax de, xëy di tëdd. Yow de ku la am am jabar ju bon, jabar juy xëy di tëdd. Yow jeeg yi di teel a yeewu dem marché raxas bool yi, ah nga ne yow demoo fen, da ngay xëy di tëdd.
May xëy tëdd diw xeesal ba weex tàll.
Amoo jom.
Te chocolat boo fi yëgatee naan naan dañuy xas ñun xeesalkat yi naa la nokk.
Yow amoo jom. Eh génnal si teen chocolat de, dégg nga la ma la wax. Boo amee sa lu ñaaw looy wax, wax ko keneen. Yaa ngi dégg? Teen chocolat melul ni yow. Ñàkk jom. Maa ngi live nii ci loo ne.
Soko ziar naa la.
Yow xanaa da nga maa ndoom nag yaay booy.
Allo.
Lan la gis ko koy bu ma fontoo de dama.
Yow est-ce que nga woo ma sax di ma ko nëbb?
Soko.
Su ma nee ñoxal njaay rek nga woo ma jàkkaarloog man.
Soko nuy mel bi nee na Soko ndikete nii la rafetee ma ne ko.
Non, sama fans nga parce que da ngay wax dëgg.
Ah ok, mais di daal ñoo ma fan. Déggal loolu.
Da ngay wax dëgg, da ngay wax dëgg.
Merci waay yaay booy.
Bëgg a dëgg.
Ndeysaan.
Waaw, yal na la Yàlla sàmm.
Amin yaa rabbi. Amin mama. Amin yaa rabbi. Amin.
Soko Soko ma
Ma ni yow moom doo meer, demi jeeg nga.
Allo.
Waaw, yow demi jeeg nga. Waaw.
Allo.
Allo waaw Racine.
Salaamaaleykum. Soko.
Maaleykum salaam.
Racine la.
Racine si loo ne?
Waaw, na nga def, ça va?
Maa ngi si jàmm.
Waaw, maa ngi lay seetaan di la bëgge daal.
Ñoo ngi ci sàcc bi ba léegi de, Fatou Laobé sàcc bi.
Wallaay dëgg la moom nit dëgg la.
Ñu ngi ci sàcc bi de.
Seetaan kay, maa ngi koy seetaan, maa ngi koy seetaan vraiment, di la féliciter daal, di la ñaanal jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan ci barke sëñ Saliou Mbacke sunu yaakaar ja mu dimbali ñu ñëpp, musal ñu seytaane ak cet.
Amiin.
Kenn ku nekk li la tax a ñëw fii daal yàlla na nga ko am ci jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin.
Waaw, di la yëgal ni ñun moom Yàlla moo nu boolee nay rafet rek, dégg nga. Ndax yow moom borom baax nga.
Waaw Racine.
Waaw. Leneen li ma ci bëggoon a ah.
Waaw yow ndekete da ngay couvert.
Allo Soko.
Waaw.
Nga sori sa micro Amul volume.
Ay waay Racine. Racine.
Waaw, man yaa ngi may dégg.
Dégguñu la de.
Racine.
Ah loolu doy na waar di. Ba
Mais yow da nga lok écouteur bi.
Ma nekkee la rek affaire réseau la.
Mais fi nga nekk nag yow chaque jour fi ngay nekk du baax.
Non, xam nga man damay.
Xanaa yow doo dem fu baax.
Fi ne nii même fi may liggéeyee laa nekk.
Tey ci suba lii nga ma wax.
Day zone bu xaw a sensible rek di ca kër ga.
Ah.
Waaw, mais ma wax 5 minutes rek pour nga xam ne ñun yëg nañ la parce que it comme dóor waar moo ñu fi indi, ñun bu ñu xëyee dañuy dóor journée bi ba ngoon rek ñu dem. Comprendre?
Aha.
Waaw, mani.
Waaw.
Li ma bëggoon a wax tuuti rek, maanaam ñu bari xam ko. Nit dafa lëndëm neexul a xam. Waaye Mimi, Mimi, allo.
Ay waay Racine, yow la ñuy déglu nag, kenn du la fi tontu fi mu toll nii.
Non, non, du yàgg, du yàgg. Mimi Nit la.
Waaw, waxal. Loo wax ci Mimi?
Ñun ñoo bokkoon ak moom ànd bokk ci affaire Fatou Lawbe boobu. Comprendre?
Waaw. Si si.
Ñun ñoo ci bokkoon bokk di natt. Li tax ñu bokk ci ñun du dara lu dul boo dee jàmbaar ne ci waar, boo gisee nit ku génn. Ne ni moom li muy doxal yor na normal na.
Waa léegi Racine, est-ce que góor Yàlla war naa bokk ci ay natt yow? Balaa ngay commencer, balaa ngay développer, góor Yàlla war naa bokk ci ay natt yow? Ay ndaje.
Góor Yàlla day tukki ci Europe, lan moo tax góor Yàlla di ñëw Europe di dóor waar?
Non, bokkul. Lan moo tax góor Yàlla di bokk ci ay nattu jigéen laay wax?
Dama ni góor
Yow ak ban xale bu góor yéen a fa bokk woon?
Jigéen ñoo ñu indi ci àdduna.
Léegi Racine yow ba nga fa nekkee góor, yow ak kenn fa doonoon góor?
Bari nañ.
Bëriwul. Limal ma leen, limal ma leen, limal lim leen de nga seral sa bopp.
Dama ni déedéet, parce que Ci ñuy gis, non, non, groupe la, da ngay xool di gis tur yi yow it soo ko baal li ngay wax.
Lim leen. Comme yan ay Mamadou ngi fi woon, ay yan genre tur?
Nga ni allo?
Mais bu fa góor bokkee, xanaa war nga ma jox ñetti turu góor.
Dama ni loolu boo ma déedéet, man xam nga àdduna bi jël turu nit, non.
Daa mel ni yow dong yaa fa doon góor.
Ko Racine la ñu bàyyile woon natt bi, bàyyi jàmbur.
Àdduna bi yegg na foo xam ne fii booy jël turu nit da nga di ko jox nit, da nga koy teg ci yoon, mais du ma jël turu nit di la ko jox, man du ma genre boobu. Mais ma giñal la ci sëñ Touba ak xasaay tamit, am na jàngkat bu dëkk Touba sax ca la bokk.
Ah.
Barke sëñ Saliou Mbacke billahi.
Ah.
Waaw waaw, te sama xarit la.
Sa xarit la.
Nga gëm ma, waaw waaw. Lu ci Da ngay liggéey am sa xaalis, gis nga ko, doy na la, sa jigéen la, yéen a bokk doon.
Kookal la? Nu mu tudd moom kooku, sa xarit bi nekk Touba ci xasaay yi di te bokk ci datu Fatou
Ma wax la, dama ni la am na ku ma xam koo xam ne sax bokkoon na ci te jàngkat la, loolu lu ci nekk dara nekku ci, na normal rek, bu normalee rek jeex na. Dëgg la wala du dëgg?
Mais normalul nag, dafa normalul.
Waa léegi waa ca moom la, mais du ci ñun, ñun dara sikkul ci ñun, dañoo weex taal ne perkal, lan moo ci nekk? Loolu dara nekku ci di soko. Allo, allo.
Daraa ji ci nag.
Dégg de.
Racine.
Maa ngi lay dégg, maa ngi dégg.
kilifa du bokk Natt.
Soxna si doono bul Siise naan Racine du dégg, li tax ba dégguma?
Non, non, maa ñu ngi lay dégg laa wax, Racine.
Waa kay bàyyi léegi man bo xoolal yow, Yàlla moo nu boole, li may wax rek pour mu leer na, maire bi dama ko dégg léegi muy live di dal ci kaw Mimi.
Kookal la?
Fii moo mooy kooku nekk France, maire boobu te doon live bari ci.
Ah non, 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 kooku bàyyi ko foofu muy wax.
Bu mu yàq kenn, bu mu jéem a saboté kenn. Ñun non, damay wax ñun biñ ci bokk bari woon nañu. Ñun ñëpp dañ doon nag ñu def ko benn groupe, ñu xamante ñun ñëpp.
Wallaay.
Loolu du dara, liggéey nit ki boo ko wóoloo, wóolu nga ko. Da ngay dem sax hôpital yor feebar, ñu yóbbu la ci foo xam ne si jigéen mën na faa ne mu seet la, loolu dara nekku ci. Dégg nga, loolu du dara pour bokk beeg yu demee noonu. Mais kii muy jéem a saboté, non, dama dégg ay wax yu sew yu muy dugal ci ndaw si te xamul nu mu demee.
Mais avancé.
Kii am na famille, am na famille, am ay mag yu góor, am ay rakk yu góor, di liggéey, respecté boppam. Bi kaa bi amee wax na ko ko traité na li mën a traité na ko traité mu jeex, waaye topp ci deru jàmbur di wax rek, loolu baaxut.
Rafetul de.
Du ko def.
Te nga ni woon sa xarit la.
Waa kay, non, dama lay wax rek.
Mais li muy def tegu ko fenn, wax dëgg Yàlla.
Loolu baaxut. Maa gañe lii, maa def lii, yooyu jërul wax. Yàlla xam na ki gañe.
Vraiment.
Yooyu sax dafa amul sens.
Na jël lépp, na jël ndam li.
Waaw. Non non, damay wax rek, man boo gisee may wax, moom xamul kii bi mu ko boobaak léegi matul un mois.
Te mu may jàmm. Vraiment.
Lan la taxawee fii di ko xas nii ci internet bi naan lii nii sama yëf day leer, loolu mooy lan? Da koo xam.
Ba pare dafa bëgg a jubóog moom de.
Ñun ñu 2 ans.
Mais bu koy saaga dina nangu jubóog moom.
bokk suñu yëf. Xamante ñu déggante, ñu def groupe suñuy tourné ci affaire bi yegg si fii, mu bëgg a yàq deru ndaw si.
Dootul nangu.
Daa mën a nekk.
Vraiment.
Loolu mënta ne, ndax ñun ay kilifa lañu. C'est que nag dañoo baax, jikko jën Serigne Saliou doon doxal, loolu la ñuy doxal. Ñun xale buy doog a nàmp ak mag mu weex bi jaaw la ñu yemale. Na nga respecté normes yi rek, doon taalibe, jàpp ñëpp ñu jàpp la. Loolu rek laa amoon lu may wax. Ñoo ngi lay félicité nag, yow moom Yàlla moo nu boole te du nu tàggale.
Jërëjëf.
Yàlla te xam naa ci kanam dana gën a rafet.
Jërëjëf Racine.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, mais 400 000 yi nga may fàttaloobe moom ànduma ci.
Dégg kooku gisoon naa ko démb mu di ma.
Ma ne 400 000 yi nga may fàttaloobe ànduma ci.
Ah.
Da nga war a plainte yow, ñu jox la say 400 000.
Non, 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 man loola.
Bu ko ka may.
Jëriñoo Yàlla.
Bu ko ka may.
Non, loola xoolal, loola la ma dese foofu, su ma ko naree lekk ci Yàlla bu ma jariñ ci kaw suuf, man pare naa ci. Barke sëñ Touba, non.
Ndax da nga ragal mu liggéey la.
Non, man dama ànd ak sëñ bi 5 at laa amoon. Te fi ne samay doom boo leen mayee ñu sëy, loolu kay jeex na, kenn waxatu.
Jeex na kon, amal jàmm.
Jërëjëf.
Xalil mi naan jël ma, jël ma, moom laa jël, may moo ñu dem ci Xalil. Xalil, ñëwal Xalil.
Yéen ñi fay leen seen micro yi.
Khalil. Mais Xalil, mënoo nekk ci suuf naan man soo ko jël ma, soo ko jël ma ba ma jël la, nga ñëw fay sa micro bi. Ñi ci suuf ñëpp naan man soo ko jëlal Xalil.
Allo.
Kon yow Xalil, ay abonné moo la fi indi yow.
Allo.
Alam Fall Xalil.
Allo.
Kan moo naan allo nii di ma soxla?
Xale réseau, problème réseau la am, réseau bi moo stable.
Soko, Soko, man la Dada Dia Soko.
Dadaas Dia.
Waaw.
Loo bëgg yow?
Man xanaa wala dama lay wax nag, déglu ma nag bu baax. Man xuloowuma, defuma dara, mais bu njëkk daaw ma la seetaan, mais dama mës a toog Barcelone, am ay xale yu ñëwoon ci gaal gi. Yàlla moo ma tiim de, te tey la àjjuma, damaa julli tisbaar nii ba pare. Daa di ne yow la ñuy xaar. Comprendre nga li ma la wax? Fekk dafa am ku ñuy waxal téléphone, ku toog sama wet. Ñu ne grand, mais grand boobu du ndewul live de. Grand boobu lu mu am da koy may xale yi xiif yi nekk ci mbedd mi. Barki Sëriñ Tuuba. sama yaram bi di daw.
Waaw, loolu moom Non, loolu moom
Dama xoola su ma mësaan a romb sa live, damay xool nii rek, yow ne kii daal saaga rek lay def. Comprendre nga?
Waaw.
Mais depuis boobu laa la jàpp, xam ne góor Yàlla dëgg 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 nga, ndax ay nit du te du koko kese de, ak ay groupe lañu nag ñoo xam ne da ngay wàcc ñu di leen kar, wala nga wàcc yor ay mbuus, wala nga wàcc ubbi sa kalpe di leen jox ba mu jeex tàkk, nga dem sa yoon. Loolu góor Yàlla kese moo ko mën, te musuma dégg nga live ba taxaw nga wax ko ndimbal yi ngay defal doomu aadama yi. Barki Sëriñ Tuubaa, looloo tax man ma jàpp la.
Jërëjëf.
Li ma ciy wax nag bariwul, mais xam naa ne man nit ku baax nga te nit ku mën a wax dëgg nga, parce que man nit ki buy wax day pare may analyser ñiy wax dëgg ak ñiy wax fen, xam naa leen.
Dëgg la.
Te koo xulool dëgg moo leen boole, te xam naa ne waxkatu dëgg nga te nit ku baax nga. Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla na la Yàlla suturaal.
Amin, amin.
Ku la xaar Yàlla na xaddi. Man loolu rek laa ci amoon di la ñaan. Man nag maa ngi fii Canarias laa nekk.
Ah, Canarias ne.
Waaw, mi ngi noonu. Abonné naa nag ci yow, incha Allah. Yàlla nañu Yàlla jàppale te nga wàññi saaga yi nag, dégg nga.
Soko noonu la mel. Soko du def lu baax ba wax ko. Soko ku ko xamul rek moo koy jugé.
Dinaa wàññi saaga.
ak Seydina Muhammad, ku xamul Soko rek moo koy jugé.
Waaw, man lii lu ma fekke la, soxna si. Man lu ma gis ay xale xiif toog di ko xaar naan bu lay romb ngay lekk. Comprendre nga? Ma may déglu nag ay live am di déglu, doo ko mës ne ba ma dimbalee nit, ba ma defalee nit kii ba kii amee ordre, doo ko dégg ci àdduna.
Non, non, Soko du def di wax. Du def di wax laa la wax. Man la ku ko xamul rek moo koy jugé.
Saaga yi rek nag mooy problème am.
Ñaanalaate yi, ñaanal yi.
Waa, ñaanal yi tifaar yi.
Saaga yi kat ñoo may saaga, ma leen koy delloo. Xanaa moom Fataloo bi daa wa géej la ma saaga woon. Dina ko wex xat. Te jamono ji Fataloo bi dafa feebar. Il est tellement malade, gravement malade. Bu xëyoon ñu tàggee ma ko sax, ma noppal lu man. Ah.
Ëpp naa def.
Vraiment.
Soxoroo nag.
Non, yow sa noon bu ko yéene jàmm de. Boo amee sa noon bu ko yéene jàmm, bis boo ko yéenee jàmm ba mu am jàmm, dootu la may jàmm. Sa noon bu mu ne ci jàmm de.
Mais yow ku la xam nee na ma mën ngaa tàkk léegi mel ni kaani, jékki-jékki mel ni galaas. Barki Sëriñ Tuubaa, ku la xam dëgg nag nee na ma gis nga fi nga koy gis nii, mën nga koo tooñ mu tàkk waat, waaye xoola 5 minutes mu mel ni galaas.
Xol bu rafet la yor. Barki Seydina Muhammad, xol bu rafet la yor. Waaye nag dada, sa noon de boo ko bu amul jàmm du la tal, waaye sa noon bu la amee jàmm mooy dee nga.
Mooy dee nga de.
Sa noon moom bu tegee gànnaay yi rek, c'est parce que waaye bu la
Paaka xuur du ma ne paaka noon du xuur du xomaat.
Non, paaka noon du xuur.
Paaka noon du xuur de.
Waa, dëgg la de.
Paaka noon du ma sax xamaat.
Waaye nag kuy def lu baax noonu mënul ci moom dara, Choco. Te yow da ngay def lu baax, noonu mënul ci yow dara. Dañuy wax ba sonn rek bàyyi.
Loolu moom am na moom.
Soko moom bu ko Yàlla fayee.
Ndax yow lu baax li ngay def tax na tey jii bu dul woon loolu tey kenn kenn dina waxati Choco, kenn waxatu ko.
Ñoom dañooy am defet sama kanam. Wallaahi.
Ndax lu ne ngay gis, lu ne ngay dégg, lu ne lañ lay gasal. Plan bu ne ngay gis.
Dëgg la de.
Duulu bu dee lañ may duulal de, xam nga lan moo ci des man? Xam nga ban duul lañ ma du duulalul? Démb rek maa ngi koy wax maintenant ci WhatsApp bi, ma ni ko xam nga lu ma déggagul. Soko dafa ëmb, ma nga ca hôpitalu Barcelone ah di wasin. Lii laa déggagul ci réseau bi.
Ku naan booy buñ toogee dañ naan li leen grand Choco wax mooy dëgg. Fii ku góorgóorlu Yàlla may la.
Billaahi.
Moom du soxorul. Nañ leen ko topp de, leen ko topp de, de leen ko déglu de. Ku góorgóorlu di nga am.
Billaahi.
Waa, xale yi ñuy tas dugg fii ñuy dugg.
nit ñi bu ñu toogee seen live yi naan Soko moog Adamo gi ab repas, ma ne ko dañ la xamul. Yow bala ngaa taal sa live day fekk nga liggéeyi ba wàcc. Ku la xamul moo lay jugé noonu, mais yow sa ñàkk nga yaakaar.
Kii dul liggéey. Yow kii nga xamante ne man ta biiral jabar ji, man damaa mbut nduróog moom.
Bala ngaa taal sa live bi di wax daa fekk nga liggéeyi ba wàcc door a taal live.
Déggoo li ma la wax, xale yi dañ naan bu wàccee bu la rombee, bu wàccee bu la rombee, grand bi dundewul live.
Dundewuma live. Barki salaatul fatiha.
Xam nga kay, xam nga ne loolu am na lu ma ci xam. Grand bi dundewul live de, grand bi lu mu yor da koy maye.
Loolu de dëgg la moom.
Naan suba Heure sàngam ñëw leen damay live, doo ko dégg. Damay toog ba am jot bi rek. Waaw, te fu mu toll nii xam nga ay mii la fi ne.
Même boo fi fekkoon 3000 tamit ma war a couper, dama koy couper. Man topp ma ay visibilité, topp ma ay siw, ndax ba may siw booba TikTok amul. Amul lu fëkk sama bët. Nit ñi dañuy xew sama kanam, xewi sama kanam. Man ma continuer rek di xew. Xol mooy nit. Gis nga, xol mooy nit. Lu bëri mu ngi dal doomu aadama, di dal njabootam. La mu yéene woon doomu aadama ya moo këpp ci kawam. Man yéenewuma kenn lu bon, waaye ku ma yéene la lu bon, bu la lu bon loolu dalee, ma yéene la ko, ñaanal la nga yàgg fa. Fatou Lawbe doomam bii jotewu ma ak moom dara, moo yàq sama diggante ak doomam. Doomam daf maa bëgg. Barki salatul.